Su ma la ko mënee wax pour yow nga dee wala nga mer, dama la koy wax, ndax ki dem ëppal na ma loolu. Loolu noonu kese la, ndax dañ maa yàgg saaga, may noppi. Benn instant tamit man tam ma fayu rek, comme noonu la rek.
Waaw Rox, léegi yow nan nga jàppee nit ñi nga xamee ni damay dégg nit ñi nga xamee ni tey dañoo jàpp sa yaay, taf ko di ko saaga, c'est-à-dire dañoo, c'est-à-dire kon yow gëm nga ni tey par exemple tey nit koo xam ne nii def na la lu la métti, dañoo xool fi gën a ngand, fi gën a rëy ci yow, ñu jël ko di la ko def loolu, ñoo genre nit ñooñu lan nga leen di jàppee par exemple?
Waa man Mohamed, man nii nga may gisee, man maa gën a gaaw a jooy. Man boroom xol bu oyof laa. Man TikTok bi kaf moomu fi indi ak ruube ak ambiance, comprendre nga? Mais li may wax sax jàpp ma ko amaana, mais loolu damay jàpp ne ñoom seen xol foofu rek la toll, ndax man xol boobu man aw ma ko, man xol boobu man aw ma ko. Kon su ma demee ba def ni ñoom, peut-être loo xamante ne la dañ ma koo lebal. Man lépp loo ma gis ma def rek, Mohamed, xamal ne man damay fayu, xamal ne dañ maa yàgg a def, ma toog rek noppi. Léegi nag peut-être ñi ñëw tey ñoom ñoo xamul, mais man li def xam naa ko, te man li may def man regretté wu ma ci dara.
Mais question bi ma posé mooy nit ñi nga xam ne dañ koy def, c'est-à-dire nit ñi nga xam ne nii, c'est-à-dire yow yaa yow lañu am ak problème, mais dañuy xool fi mu gën a méttee mooy si sa, dañuy xool saa ñu wax ak yow, mais dañuy jël sa yaay ñëw taf ko. Genre nit ñooñu, yow boo leen di qualifié, ban tur nga leen di jox? Nan nga leen di tuddee?
Waa damay xam ne dañoo nekk ay nit ñoo xamante ne rek peut-être seen xel foofu la toll, peut-être ñoom seen yaay yi duñu dee, peut-être ñoom tam seen parents yi duñu dee, peut-être seen xol foofu la toll. Xam nga xol moom ku nekk rek ak xol bi nga am, yow xol bi nga am, man am na yoo xam ne man néeguma ko, mais ki def loolu pour man, ah, xaw ma sax lan laa war a wax.
Mais ba c'est-à-dire genre nit ñooñu ñuy def loolu, genre nit ñooñu nan lañ leen mën a tuddee? Loolu laa bëgg laaj.
Ah, nit ku nekk rek ak peut-être dañoo am xol bu ñuul, moom moo tax ñu def loolu, ndax loolu boroom xol bu rafet du ko def, wala ko am fond bu bien doo def loolu, di nga dawal yërmande. Man duma def loolu.
Kon ma laaj la, yow, kon yow sa xol dafa ñuul. Bu fekkee ne ñoom seen xol dafa ñuul, kon yow sa xol baaxul. Ndax lu tax ma wax ko, est-ce que tey Rox, dégg naa ci benn vidéo nga am benn baat boo wax, dama koo noté, da nga ne man de képp ku ma tooñ damay xool fan la gën a méttee, comme yaayam la gën a méttee, ma roof ko yaayam. Loolu yaa ngi ko wax benn nit. Kon yow bu fekkee ne da nga ne nit ñooñu dañoo seen xol dafa ñuul, dañoo jàpp nga ne yow tamit sa xol yow tamit dafa ñuul, ndax la même chose nga def loolu ci vidéo boobu, loolu nga wax. Ok, Fatou Ndiaye.
Waa ndax xam nga lu tax man fii koo ma gis rek ma tudd yaayam. Yaa ngi dégg? Lam ma wax la ak lam ma def la, looloo tax ma tudd foofu.
Kon jàppoo ne ñoom tamit peut-être ñoom tamit dañoo xool fi gën a métti rek def ni comme ni ngay def, ñi saaga la yow tamit, même bu fekkee ne li la def moo gën a métti.
Waaw, non, man liñ ma def moo gën a métti, ndax ñoom dañ maa traité sida ñi cancer ba pare ne ma sa yaay laay sulli ci bàmmeel. Loolu lañ ma wax de. Aha, demal nga dégluwaat vidéo bi. Sa yaay laay sulli ci bàmmeel. Ñoom nag seen ndey ngi dund, ma récupéré ko ba mu ñëw, wax ko la ma koy wax, def ko la ma koy def. Mère bi di ko gis nii muy jooy, mu metti, te moom mu ngi dund. Man ka ñu récupéré kooku dee na ba pare. Man Mouhamed, man damay fayu rek de, man défensive rek man laa taxawee.
Waaw, kon su ma déggee ne yow da ngay défensive, kon mën naa jàpp ne kon Fatou Ndiaye dalaa def dara moo tax nga saaga ko.
Waa, damaa def looloo tax ma.
Fatou Ndiaye dafa jéggi. Fatou Ndiaye, ñi ko xam ñëpp jàpp naa ne dégg naa ne mosuñ du saaga, du wax ci waxu jàmbur. Donc nan la Fatou Ndiaye tooñee nga jékki-jékki rek yeewu rek jël Fatou Ndiaye?
Man moom, wax dëgg Yàlla, man géré wu ma loolu. Ba pare en plus xaw ma ko, fréquenté wu ma ko, xaw ma caractère am, waxuma woon ak moom. Ay xale laa doon jubóole, te ñiñ ma doon waxal ñoom boolewuñ ci turam, te man duma wax ak moom, dama doon éviter di tudd turam, ndax man ni nga may gis, man damaa jàpp sama ñaambur. Yaa ngi dégg? Léegi moom moo ci dugg, moom moo dem ca senab ba daal di may mentionné. Ah kay, mu ngi noonu, coow la rek, wax la rek ak delloo. Te ba pare moom bu mu bañ ko wax ci moom, ndax influenceur la. Fii ku nekk influenceur dañuy wax ci yow. Mouhamed, Sénégal fii boo siiwee bul bañ ñu wax ci yow, parce que mannequin yi, influenceur yi, tey boo demee Nigéria dañuy wax ci ñoom Davido, dañuy wax ci ñoom Tima Tiwa Siwa Suwa la tudd xaw ma, dañuy wax ci ay ñoom Jamie Hallyday, ñoom ñëpp dañuy wax ci nit ñi. Kon sénégalais lan moo tax day ñëw nekk star ba pare siiw te du bëgg ko wax ci moom? Waaw, loolu noonu kese la. Mais du dara.
Mais Fat, mais da nga ne sa biir wax sànq ne man ku ma tuddul duma la tudd.
Waaw.
Te Fatou Ndiaye mu am problème ak ay xale yu jigéen. Lan moo ci yoonu Rox?
Waaw, lan moo ci yoonu Rox? Rox dañ koo woo téléphone. Man dañ maa woo téléphone ne ma diw ak diw dañoo histoire, est-ce que mën nga cee wax lu rafet? Ma di ci doon def lu rafet, doon ci def tànku jàmm. Waaw, mu am foofu ay clan, am fa lu bari loo xam ne ñëw ma sax yéeg live wax ko, mais man dama doon defar rek, dama doon jubóole ay xale yu juboo. Man dañ ma woo téléphone. Man Mohamed, ni nga may gisee nii, man ku jàpp sama ñàmbur laa. Man du ma forcer amitié nit, loo siiw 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 duma dem di la forcer xarit. Bañ naa ko ba man jàppee ma sama bopp ku wér. Man ay dof lay àndal, ñi ma tollool jamono lay àndal, xëccu ma personnalité, xëccu ma dara. Ku ñëw rek yow yaa ma fekk si. Loolu rek.
Waaw, mais man jàpp naa ne tey ñi des ba léegi ci Fatou Ndiaye, man jàpp naa ne tey yow Rox bi nga xamee ni dem na ba affaire bi dégénéré wu, jàppoo ne yow man nga leen yaay ba war mën a leen a woo ne ko ah, bu fekkee la ma la wax dafa.
Matuma ko yaay de. Non, matuma ko yaay Mouhamed, matuma ko yaay, barke Seydina Mouhamed, matuma ko yaay. Non, matuma ko yaay, mënuma koo jur.
Waaw, mais mag nga ko fuuf.
Mag naa ko, mais maguma ko fuuf de trop.
Non, man moom Fatou Ndiaye mën na doon sama doom man.
Man moom mënta doon sama doom moom. Man moom bu ma ko juree dee. Yàlla dee kaay nag ñooy wax nag.
Rox, dimbali ma rek, damaa bëgg nekk sérieux pour waxtaan. Donc.
Ah, mënuma koo jur de. Ok, kon baax na.
Waaw, léegi. Ok, mais yow mënoo ko woon woo rek ne ko.
Duma ko woo Mouhamed. Comprendre.
Kon Rox, yow nekkoo ko oyof.
Non, man ku oyof laa ak ay ñi nga xamante ne tey dañ koo def. Moom nekkul moom ko oyof ba man ma war a mën a dem ci moom envers moom. Bu doon tey am na xale yoo xam ne, parce que man duma ngaaka, man nandite laa, xale yi fi oyof yépp xam naa leen, comprendre nga? Mais pour moom, envers moom, jamais de la vie. Duma dem.
Rox.
Man maa ko mag fop, su ma ko kiyee dara, su ma woowee ne ma li yëg lii ñu waxtaan ci, mais man duma dem envers moom.
Waaw, léegi Rox.
Waaw.
Jàng alxuraan.
Daa déet nag, kaay ñooy wax jànguma. Yow mu xam ne daa mel ni sa life bi normalu.
Lu tax?
Bu ngeen tapote.
Waaw, mais attends, waaw, day gars yi, on tapote, on tapote. Mais li ngay wax am na intérêt, waxal, continuer, dina yéeg, demal.
Man kii yu ma de ndaay arabu Moustapha laa jànge, ñaari saar da laa mën, xulwa allahu ak fatixa, jeex na. Ñaar yooyu da laa mën, Mouhamed.
Waaw, léegi. Yaa ngi ñaanal sa yaay.
Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax sax, maa ngi koy ñaanal de, maanaam ci li ma mën. Jàngu ma nag jàngu bu sori, waaye.
Kañ nga ko mujjee ñaanal?
Kañ laa mujjee julli? Mercredi bi passé.
Waaw, jigéen moom, jigéen, pour ñu comprendre, jigéen bu la waxee ne kañ laa gëj mujjee julli, donc da ngeen di comprendre lu tax mu wax loolu.
Ndax jigéen moom am na yéen kenn ko laaj ne ko kañ nga mujjee julli, ñu comprendre ko ndax jigéen la. Bu dee góor moom, bu ma ko waxoon, ma wax ko ne ko lu tax, mais.
Non, man sama cadre julli sax du loolu. Man moom dama lay wax rek te Yàlla tax, fenuma. Man ceddo laa, damay julli tey, suba saytaane mën ma, ginnaaw suba mu ngi noonu, yaa ma gën a xam. Waaw, mais nag bëgg naa li ma tënk mu bàyyi ma pour may mën a matal waxtu yi, mais dara tënku ma ndax gisuma règle, gisuma dara, dara mënumaa teree bañ a julli. Xëy na saytaane ma tënk rek.
Kon maa ngi jéggalu ci li ma wax, parce que yaakaaroon naa ne nag ah dafa dëggu, lii moom dëggu rek moo ko mën a def. Mais nag conseil la rek en tant que yow, yaakaar naa ne bon, peut-être nga mën a doon sama doom wala sama, waaw, sama doom, non, mais xaw ma ñaar at nga am, mais nga mën a doon sama rakk. Mais maa ngi lay wax ne la gis nga julli boo koy def, lu bari da nga koy wàññi. Lu bari bari boo ci saxee, parce que boo jàppee ne rek, conseil la, boo jàppee ne sa yaay génn na àddina rek, boo tëddee nelaw, xalaatal sama yaay lan lay dund fu mu toll nii. Boo xalaatee rek, lu bari da nga koy bàyyi. Nit ñi lay tooñ ak di la saaga ak yëpp, da nga leen di bàyyi parce que amul njariñ. Boo xalaatee ne yow di nga fekk ci sa yaay rek, ñëpp da nga leen di bàyyi. Bu yeboo nga ciy continuer. Bon, loolu xam naa dañ ci gën a waxtaan, mais gis nga Rox, dafa am ñaari mbir yoo xam ne il faut que ma laaj la ko. Tey su ma la tuddaloon tey Adamo, looy wax?
Waa, Adamo nit la koo xamante ne man xaw ma ko dans la vraie vie. Xëy naa daal jékki saay gis ku ma taf di ma saaga, di ma lay wax man na 2 ans ci ginnaaw. Gis naa jékki saay gis ku ma taf di ma saaga naan kii mooy Roqeya, kii mooy caga Allemagne, kii la demoon këram, kii moo ko fekk si, kii moo ko tëddee, kii moo ko def li, kii moo ko def laa. Avant loolu sax menace laa njëkk a jot. Dafa am ku ma njëkk a woo: "Allo, man la Adamo, damaa bëgg nga bàyyi diw parce que boo ci duggee, bu ma ci génn, su ma ci duggee affaire bi dina ëpp doole", genre truc yooyu. Mais man damaa nekk nit koo xam ne mën ngaa ñëw première nga menacé ma ay reetaan, damay jàpp, dama lay bàyyi. Su ma bëggut a wax ak yow, duma wax ak yow, mais su ma jëlee sama décision pour fayu, kenn mënu maa téye. Xaw ma ko, moom moo ma tooñ, moo xëy rek laayee fal ma. Xaw ma ko ci maam Adama ak Awa, parce que Allemagne fii nii la nekkoon ci li ma dégg, Siegen fii côté Francfort, mais dégg rek laa si amoon, comme yéen ni ngeen ko xamee ak ñeneen ak ñeneen.
Mais est-ce que xam nga ne Adamo, yow ak moom yéen a yem?
Non, kooku Yàlla bu ma yem ak moom, jamais de la vie.
Waaw, parce que xam nga lu tax ma laaj, moo xam laaj la question boobu?
Waaw.
Ndax yow su ma waxee ak yow téléphone. Est-ce que xam nga ne Adamo, boo ko gisee en personne, dafa am kersa? Bon, bi ma ko gisee en personne, du sigi xool ma, dafa am kersa.
Non, amul. Man gis naa ko ñaari yoon.
Man laa wax envers man.
Waaw.
Envers man dafa am kersa. Moo tax ma laaj la ndax est-ce que xam nga ne kon yéen ñaar yéen a yem jikko?
Non, kooku
Ndax mën ngaa saaga nit, mais boo ko gisee en personne da ngay xaw a, da ngay ruus, da ngay sedd. Nekkul ne Rox bi ñu gis ci live mooy Rox bi ñu gis en personne. Peut-être yow bu ma la gisoon en personne, meloo comme ni nga mel ni en live.
Non, kooku ñaanuma Yàlla mel comme moom ci benn côté, ndax man tey jii su man munuma wax tey Mouhamed li ma koy wax, suba ma gis ko mu mel ni du man. Man meluma noonu. Man su ma la
Nan la Adamo mel te yow nga ne bëggoo mel ni moom?
Non, moom dalay wax dara ci ginnaaw écran, bu jàkkaarloo ak yow di la neexal pour bañ nga indil ko problème. Man nag tey su ma waxee Mouhamed dara, tey man ak Mouhamed bu jàkkaarloowee duma ko faale, wala moom bu fekkee damay rey, man dina ma rey, mais man duma ko waxal lu ko neex. Te ba pare de un, man ak man nekkul question que ne man damay saaga uno grund, comme damay ñëw nii rek di tëb di saaga comme moom ni muy def. Moom tooñkat la, moom day xool tey kenn day ñëw fay ko ne ko kii tooñ na ma wala kii wax na ma lii, mu ñëw saaga la sans mu xam la dans la vraie vie. Man nag meluma noonu. Man ñi may joteel ñëpp damay jote ak ñoom, dafay am luñ ma def, ma taal sama laay fayu.
Mais ñoom peut-être buñ may def, nit ñi duñu gis ne ñoom ñu ngi may def, ndax man bu may fayu day metti. Moo tax des fois man sama fayu moom mooy am ampleur. Li ci bon tamit man maa koy dégg, ay da nga soxor, ay da nga iñaan, comme noonu la rek waaw.
Adamo, jàppoo ne ëllëg mën naa doon sa góor, ngeen nekk ci jàmm, lu mu lay wàññi?
Non, moom benn affaire la ma meree. Adamo buggul ko percer, Adamo buggul ko am ay vues, Adamo buggut a bokk ak kenn réseaux sociaux yi. Moom da doon ñëw di kaa ay nit ñu koy wéev, yaa ngi dégg, di ko ci fay xaalis. Man TikTok bi dama cee ñëw accidentellement, dama ci doon kaf di ci ruube, far Yàlla def ma am ci tim, am ci tuuti tur, xam ci ay doomu aadama. Léegi nag moom lam doon wax avant mu koy wax, man maa koy njëkk a xam, te damay toog di kaa samay kaa, te xam na ne bu may toog di kaa nit ñi dañuy ñëw. Boo xoolee ñi fi commencé di percer ñëpp, cuq na leen, saaga leen. Moom rab bi buggul ko am ay vues, rab bi buggul tamit kuy wax ci affaire Sénégal. Moom foog na ni Sénégal moom rek moom moo xam Sénégal, moom foog na ni moom rek moom moo war a wax ci Sénégal. Te Mouhamed, Adamo ñoom rek la dëkk. Man Pikine laa juddoo, rue 10, falaa yaroo, falaa màggee, ñaaj Dakar Plateau, rue Félix Faure, rue Pétavin, yaa ngi dégg, Lamine Gueye, Almadi virage, boo taqee samay bët ma jaar fa. Kon kooku gënumaa xam Dakar, gënumaa xam showbiz, gënumaa xam Sénégal. Te man bëri naa ci morooma, am na ñu ko gën a xam li xew. Peut-être ñooñ dañoo amul possibilité ñëw wax. Yow tey boo doon jéem a wax ci Wally Seck wala dara, mu ne la déedéet, moom moo xam lépp, moom moo xam li xew Sénégal, moom moo xam. Adamo tey boo ne ko cosaan fan la nekk, est-ce que xam na ko? Adamo boo ne ko Kilimanjaro fan la nekkoon, est-ce que xam na ko? Boo ko tegee ci côté Almadi bi, est-ce que sax Moustapha teg tànkam? Ah, ñun nag ay nante la, ñun dañoo xam li xew, dañoo taal suñu panel di wax. Te moom bëggul loolu, moom foog na ni lépp moom moo ko xam. Loolu kese la, jalousie rek moo ko jàpp.
Waaw, mais Rox, jàppoo ne yow da ngaa mën tooñ? Parce que li ma jàpp mooy li nga wax, bu nit di wax, est-ce que mënul am li ko wóor ci li muy wax? Yow jàpp nga ne Adamo la nga koy waxal noonu lépp da nga cee teg sa bët, c'est-à-dire wax nga sa biir wax ne Adamo dafa jaloux, muy benn. Ma diggaat nga waxaat si beneen wax ne li tax Adamo nga jàppanteeg moom ndax daf laa woon ne la bul wax ci diw. Kon ñaar laa woon ndax kee.
Non, moom temps boobu noonu mu may laay fal. Moom xamuma de, dafa ñëw rek, dama laal, dama jote ak nitam. Moom mu ñëw dal sama kaw. Léegi Yàlla def moom mu jote ak nit kooku, mu ñëw ci man, lépp lu ko nit ke kooku yónnee woon envoyé ko ci man, lépp lu mu ko waxoon ci man mu daal di koy waxaat ci man. Moom man defuma ko, waxuma ko. Moom ci boppam moom moo ma mënta supporter, ndax xam nga lu tax? Xam na ne ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. Yaa ngi dégg, man Adamo gis naa ko ñaari yoon. Italie laa ko njëkk a gisee, Wally Seck. Boobu bi ma demee Italie ànd ak Annette Seck ak suñu beneen góor, ñun ñett ñun ñoo ànd dawal dem. Bi mu demee, bi ma gisee ci buntu hôtel Wally bi net, dafa foogoon man dañ ma faa iri. Dama doon xool comme genre que man, xam nga réseaux sociaux moom day nax nit. Xam nga tey mën nga toog réseaux sociaux ngay gis Rox muy wax, nga foog ne Rox bu la gisee day mel ni dara xewul. Comprendre nga? Dalay saaga, bu la gisee day mel ni dara xewul. Pour man loolu dafa yomb trop, ndax yow nit ki mënoo ñëw saaga ko, waxal ko lu bon, sosal ko ba pare ngeen jàkkaarloo, nga di ko reetaan ak di ko nuyu ak di ko kottu mel ni dara xewul. Man dal na ma ñaari yoon ci moom, mais du ñett, du ñett, waaw.
Dama dégg nga ne da nga koo plainte. Loolu am na wala da nga ko doon wax noonu pour xëbal ko rek?
Non, xëbalu ma ko de, dama koo plainte ndax moom Allemagne gi la nekkoon. Dama koo plainte, dama koo plainte bu baax sax, te moom xam na ne man dama koo plainte.
Waaw, kon man Rox. Kon man Rox, man duma la ñeme. Parce que lu tax duma la ñeme mooy est-ce que neex ngaa ñeme Bu fekkee ne man Rox, parce que nit ki ngay ñeme mooy nit ki nga xamee ne xam nga fi mu féetee, bu subaa mu weex, bu subaa mu ñuul. Lu tax ma wax loolu? Seet naa sa benn vidéo boo xam ne dangaa dimbali nit koo xamee ni defe naa dañ ko nduroon dugal kaso wala dafa nekkoon kaso, mu amee bor nit, nga jàppale ko bu baax a baax. Tey nga ne léegi da ngay plainte nit, te nit ku plainte nit mooy da nga ko bëgg mu dugg ci kaso bi.
Waa, ndax xam nga
Ban Rox laa war a jàpp?
Non, man bu doon man ci man kese man lañ yem, man awma problème. Man nee ma Roxu caga, Roxu sida, Roxu, man awma problème. Mais man samay doom kenn du leen laal. Sama doom la taf, comprendre nga? Sama doom la taf, te fii ku ne xam na ne li ñu wax ci xale, amul droit taf sama doom di ko saaga. Man la joteel, sama doom yoonam nekku ci. La moo tax mu taf sama doom di ko saaga, looloo tax man ma plainte ko.
Bon, loolu moom dama ci indi rek benn leeral, parce que man mii dafa am sama benn xarit boo xamee ni, pour wax dëgg, bon, mën naa tudd turam sax, Ousmane Sakho, dafa juum, et yaakaar naa ne dafa mer rek def benn statut ci WhatsApp am, jël doomu tubaab koo xam ne maa moom fii lañ nekk, mu tooñ ku jigéen ki, tooñ ko, mu jël doomam bind ci dara. Buñ ci bindee dara, lam ca bind taf ko, ndaw si statut ko ak numéro am. Bi mu ko defee, wax fi mu dëkk yi mu nekk nii, tëdd na ci 4 ans et quelque. Pour wax dëgg rek. Donc loolu moom dañ koy tere, loolu moom dëgg la, dañuy tere ay taf xale yeeg même taf nit sax, mais taf xale dañ koy ci lañ gën a sévère ci jigéen ak xale ak xaj. Mais loolu entre parenthèse la woon. Mais Adamo, mënoo ko baal ak ngeen juboo, loolu lu lay wàññi? Rox, ngeen jàll ci leneen. Yow xuloog Adamo da laa neex wala nga waxtaan ak moom, ngeen waxtaan juboo, weesu ko lépp dem, loolu mënu nekk ci yow?
Non, Adamo du ku ñuy xaritool, Adamo du ku ñuy àndal, ndax Adamo dëmm la, amul xarit. Mouhamed, Adamo amul xarit. Adamo, xam nga kan la bëgg ci àddunaam? Yaayam ak Waly Seck. Man soxloo ma xaritoog moom, cherché wu ma pour nekk ak moom si jàmm, ndax dafa bipolaire. Ku mu àndal tôt ou tard dalay won ginnaaw. Kon moom du xarit. Te de un, man booy xaritoo da ngay xaritoo sa nawle, wala booy xaritoo da ngay xaritoo koo xamante ne yéen a bokk jëmukaay. Adamo bokkuñu jëmukaay de un. Adamo xëyul gontut, Adamo géré wut famille, mu ngi noonu. Man ak moom duñu benn de un. Sama panel nag maa ko moom. C'est que sénégalais yi dañoo war a xam leen, Mouhamed, fii ku nekk am nga sa Freiheit. Freiheit mooy liberté. Nañuy accepter nit ñi tamit li ñuy xalaat. Lan moo tax sénégalais tey mënta accepter tey Mouhamed mii li mu xalaat? Lan moo tax mënu koo accepter keneen ak keneen ak keneen? Mais yow boo xoolee toile bi tey, fi nga xam ne sénégalais, man gisew ma noonu, man damay gise ñoom foo xam ne ñoom duñu gise foofu, te man loolu am naa ci man plein droit. Loolu kese la, nekkul leneen. Mais man Adama moom, wax dëgg Yàlla, man Mouhamed du sama moroom, du sama màppandoo, du sama maas, nawloo ma ko, ndax man musuma fee génne taatu kenn, musuma fee teg ay nit naqar bañ may ñaan Yàlla. Kon kooku bugguma sax ñu may dendaleeg moom wala lii wala laa. C'est que dafa am benn slogan am, day nappe. Nappe bi muy nappe mooy lenn: yor naa sa limotif, caga nga, diw def na la lii, diw tëdd na la. Xam nga loolu la doon def, xale jigéen ñi di daw. Te man déjà, man sama live damay toog, Rox looy liggéey, ma ne leen damay cagatu. Waa Rox lii, man balaa nga maa tuur ca mbalit ma, man tuur naa fa sama bopp ba pare. Ndax xam nga lu tax? Soxlaw ma réseaux sociaux xam man maay kan. En tout cas man xam naa ki ma doon, sama ñetti personnes yi ma jege xam nañ man maay kan. Mais pour di wan nit ñi ne chaque jour bu jot man nii laa mel ak nangam, man loolu intéressé wu ma. Léegi nag moom li mu doon xasaate loolu noonu lépp, moom xas na ma ko, xam na ne man loolu man yëngalu ma. Parce que Adamo, il faut nga am fit nga jàkkaarloo ak moom, mu bàyyi la nga nekk ci jàmm. Mais boo ko ragalee rek, après du baax. Loolu kese la, mais du leneen.
Man dama jàpp ne, est-ce que jàppoo ne Lii lépp day wees. Te jàppoo ne am na kenn koo xam ne nii dañ koo tëj kaso. Su ma seetaanee yenn vidéo yi, xaw ma ko woon sax, mais dama gis ne mi ngi tudd Bada, su ma juumul. Tey yaakaar naa su ma juumul mi ngi ci kaso bi ba tey. Jàppoo ne tey lan nga koy yéene tey? Tey lan nga bu doon yow yaa yore caabi kaso, da nga ko génne wala da nga ko fay bàyyi?
Non, dama koy génne, ndax kaso moom kenn du ko yéene nit. Kaso.
Waaw, attends.
Kenn du ko yéene
nit, waaye da nga koy yéene Adamo.
Non, parce que Adamo moom moo gën a yées Bada.
Déet, da nga ne kenn du ko yéene nit, te Adamo nit la.
Non, Adamo ci boppam amul xol. Bada moom moo ko tane ci benn côté. Kooku amul dendandoo. Yaa ngi dégg? Kooku amul dendandoo. Kooku dafa yées. Kooku bàyyiwul xale, bàyyiwul néew, bàyyiwul ku dee. Kooku amul dendandoo. Man Bada saaga na ma et tout, mais yéenewu ma ko prison, parce que Bada moo gën xol Adamo. Comprendre nga? Bada li muy def da koy def di ruube, parce que ci la yaakaar pour dund. Mais dafa comprendre, dafa xamul ne réseaux sociaux kenn du ci tudd turu nit. Dafa dem ak xadar ba mu ëpp, ba lii lépp dal ko. Maanaam dañ ko manipuler. Mais Bada moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla génne fa mu nekk, ndax nit kenn du ko yéene kaso. Bada yéene ma ko kaso de, mais Adama waxuma la sax kaso, mais yéene naa ko sax lu raw kaso, parce que du ko baax, dafa bon. Te boo xoolee xol yim tàngal bari na, ñi mu tooñ bari na, ñi mu yàq seen vie bari na, ñi mu yàq seen àdduna bari na.
Mais jàppoon na Adamo dafa changé.
Mësta changé. Ndox du bàyyi yoonam, lépp du bàyyi neex. Du lool de. Akamaa xam lu muy joué fi mu toll nii. Xanaa gisoo man bi ma bëggee dóor ci kaw sénégalais yi, kii dafa iñaan Dora Gueye na. Xam nga lu tax fi may laal du ko arrangé? Parce que man ñi may laal ñoo ko yor. Ku mel ni Papa na PDG, kooku ay wéevam aada da koy gis nii. Yaa ngi dégg? Waaw, kooku moom mooy mu ngi noonu rek. Papa na PDG, Papa na PDG rek, borom deux galons yi. Kooku nag lay bañ nag moom ku ko laal foofu nag moo tax foo xoola foofu nag la ma eene, moo tax mu jël mu dóor ma ci kaw sénégalais yi. Foofu nag la ma eene, maa ko def exprès laal foofu, ndax jour ba fa Serigne Nandi te laalee, man mii la woo ne ma waxal ak Serigne Nandi te mu génn foofu, parce que moom dafa am ay nitam yoo xam ne dañ koy mbuxuñal. Ñooñu du bëgg kenn attaqué leen. Ñooñu boo leen ñooñu boo leen attaqué, tôt ou tard da ngay gis. Léegi man nag moom nee na man xaw ma vie wu nit ñi. Moom dafa jàpp ne moom rek moom moo xam Sénégal. Moom dafa jàpp ne moom rek moo xam. Te fii sénégalais yi fii ñëpp la ñuy wax. Ni ñuy ñëwee ci moom di wax, noonu la ñuy ñëwee ci man di wax. Moom ñi ñëw ci moom di expliquer seen problème, man tam noonu la ñuy ñëwee. Mais waa ñëwal.
Waa léegi li ma bëgg laaj mooy, dégg naa la ci benn interview nga wax ak Kali, nga ne Kali Jessica dafay fay Adamo, moo tax mu di Adamo di la saaga. Léegi man ma jàpp ne yow tamit nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci yow di wax ci yow, lan la la Doro Gueye def tamit, yow tamit nga def la même chose. Donc bu fekkee ne yow bëggoo li Jessica def, bu fekkee moom moo ko def di ko def Adamo, donc yow tamit ba yow tamit la même chose la nit ñi di def, parce que yaa ngi wax ci Doro Gueye te Doro Gueye jàpp naa ne xamu la.
Waa
yaa ngi wax ci moom, lu mu la def?
Ah waa léegi Mohamed, te du yow yaa ngi nii, yow da ngay wax ci politiciens yi lekk xaasu dëkk bi wala te du yow da ngay wax ci ñi.
Ndax man damaa fal, ndax man damaa fal.
Waa xam nga da ngay wax ci ñi nga xam ne dañuy attaqué Doro. Am naa droit wax ci moom ndax politicien la, comprendre nga? Ñeneen ñi ngay wax ñooñ sax mën nañ ne ñooñu moom tojuñu fenn, mais moom la plupart, Mohamed, ma wax la dara, gis nga ñoom, xam nga yow tey kenn du ñëw di wax ci yow parce que jëloo sa vie privée teg ko ci tali bi. Nekk tey newuñu dara tey ci réseaux sociaux yi, Mouhamed moo def lii, moo def laa. Mais ñoom dañoo jël seen vie privée teg ko ci senab bi, dañoo jël seen vie privée teg ko ci taabalu yaa ngoone bi, comprendre nga? Léegi kon nag ñun dañ ciy wax parce.
Parce que dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañoo jiite réew mi te war a wane bon exemple, te wane wuñu exemple bu baax, wane wuñu exemple bu baax. Amaluñ Sénégal benn njariñ. Jël nañ xaalisu réew mi mayee ko xale yi jigéen ñi, ñii 10 millions, ñii 20 millions, jëndal leen ci oto, defal leen ci chirurgie esthétique. Comprendre nga? Chaque jour bu jot rendez-vous ci hôtel yi, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Loolu nekk ci réew mi, ñu ne léegi nag kenn du ci wax. Man ma nekk sénégalaise, loolu dong la di. Ba pare man placé naa pour wax ci. Ah, loolu dong nga tax di.
Waaw, ma bàyyi kon waxu Adamo.
Waaw.
Balaa may ñëw, damay ñëw ci benn mbir. Dama dégg ne da ngay def benn lenn loo xam ne ni da nga ko def en ligne, mu tudd LR. Looñ ci mën a wax?
Waa, man boo bëggee dégg dëgg, man wax dëgg Yàlla yonent bi, man yooyu xaw ma ko woon. Man sama liggéey laa xam, wàcc ñëw gérer samay doom. Léegi nag boo gisee li am, dafa amoon li xewoon, looloo taxoon sax man yàgg naa am xam LR, yàgg naa ko utiliser, yàgg naa ko jënd sama kër, mais xaw ma woon lu ci nekk. Mais ay nit ñoom ñoo ma woo dugal ma ci, ay nit ñoom ñoo ma ko proposé, ñoom ñoo ma woo dugal ma ci, ne ma yaa ngi ci réseaux sociaux yi, soxla nañ la et tout. Ba pare sa public bi nga am mën nga koo exploiter. Noonu da la demee, ñoom ñu dugal ma ci di ma former ndànk-ndànk.
LR nan lay doxee?
Waa, LR de mu ngi noonu, comme produit yoo xamante ne la ay produit allemand la depuis 1985 ba tey. Waa, dañuy jaay ay produits yëpp, loo xalaat rek, loo jaay yow yaay am say point. Bu la neexee boo ci duggee da ngay am sa boutique en ligne, day jaay lépp loo xamante ne ay collagène, boo fekkee da nga toog lu yàgg amoo doom, ay perte poids, luy maye yaram, prise poids, lépp. Léegi nag sax loo ci liggéey rek moom lañ lay fay, comme genre truc yooyu, ay produits efficace la.
LR, jàppoo ne LR ak Shogun lan moo leen wutale?
Ah, man nag kaay ma wax la Mouhamed, man nag aw ma ci expérience bu bari, ndax man biñ ma ci dugalee yàggul. Xëy na dangay wax ñi nga xam ne def nañ ci ay ati ati at, ndax man ba tey jii maa ngi wax nii sax xaw ma ci lu bari de. Yàlla rek a tax may wax. Ñu ngi may defal kii bi, showroom bi instant bi, xaw ma ci lu bari. Yow tam boo ci xamee dara mën ngaa wax.
Non, man kay dama lay yow laa ngi laaj, yow mi nga xam ne da nga koy proposer yeneen nit ñi. Et kon yow da nga cee bëgg dugal, da nga ne sénégalais yi buñ ci bëggee dugg nañ ci dugg, da nga cee bëgg xëcc sénégalais yi pour ñu dugg si.
Non, kaay ne gis nga nag, man nii Mohamed, man sama boutique en ligne laa ci am. Ku bëgg a commander ma jaay la, parce que man dama nekk nit koo xam ne man duma xëcc ay nit, parce que tam man awma habitude xëcc nit pour dunde ci nit. Lu ma am man maa ko ñafeel sama bopp, comprendre nga? Dinaa def samay live sax, duma ci attardé woo. En tout cas luñ ma proposé la, ku bëgg a ñëw mën nga dugg, ku bëggut a ñëw tamit man mën naa jaayal sama bopp, ndax déjà nii rek may waxe yow rek maa ngi ci am ay clients yoo xamante ne instant bi maa ngi def commande, ñu ngi may commandé, maa ngi leen di jaay. Kon su ma ko boolee ak sama liggéey bii rek, après man lu ma apporteel baax na, it's ok, parce que man am naa sama liggéey bu assuré ba pare. Dama ko def noonu rek neben job. Waaw, mais dugguma ci pour woo nit ñi pour ñu ñëw pour ma am ci seen kaw, ndax LR bu dul dara produit dafa baax, parce que dafa efficace, da nga ciy gis sa bopp, ndax man dama ko yàgg utiliser vraiment. Waaw, loolu kese la.
Donc yow ci jaay mi nga focaliser wu, wala tamit képp koo xam ne ni da ngay woon nit ñi ne leen képp koo xam ne ni bëgg nga tamit ñëwal ci man, ñëwal dugg ci man pour mën a jaay, wala ku bëgg jaay wala def ni yow, c'est-à-dire mën na ibbi bitiku boppam sans jaar ci yow?
Waa, man boo ma gisee sama wax sax bariwu ci, ndax xam nga lu tax? Man mënuma topp si ay ginnaaw nit naan leen kaay leen, ñëw leen, lii nangam. Ku bëgg a dugg mën nga dugg, nga def sa propre business, nga jëndal sa bopp, nga jaay, nga dugalaale ci tam ay nit. Ku dugg tamit baax na, Ku duggul tamit is ok. Man en tout cas ci jaay bi laa gën a vocaliser wu. Mais ku ñëw tamit bëgg a dugg def ko man wala keneen ak keneen tamit, mën nga ñëw, bienvenue. Mais kenn du forcer kenn, ndax ku nekk yaay xool ba mu doy la nga dugg. Mais duma ñëw di wax nit ñi loo xam ne wala ma fen leen. Comme bërki démb démb rek am na ku ma ci commandé ne ma dafa bëgg perte de poids bi ndax dafa am yaram. Mu ne ma day nàmpal. Ma ne ko kuy nàmpal du naan collagène, kuy nàmpal du jël yooyu. Parce que tey su ma bëggoon xaalis bi mën naa ne ko ok, ñëwal kaay ma jaay la, mais man duma def loolu. Parce que kuy nàmpal du naan ay collagène, kuy nàmpal du naan ay kii. Dama ne ko carrément duma la jaay parce que da ngay nàmpal, bàyyil ba sa doom fer, su feree après nga ñëw ma jaay la. Waaw.
Rox jël nit. Man li ma sax li may laaj mooy Rox, tey bu ma nekkoon sa xarit, est-ce que yow war naa laa mën a wóolu ci su ma la envoyé message wala audio? Est-ce que doo toog jour ñëw ma am ak yow problème nga teg ko?
Ban audio nga ma gis ma teg comme?
Des question rek laa la posé, dama la laaj ndax man su ma doonoon sab xarit, est-ce que duma ragal ne jour dina ñëw ci sama message yooyu wala audio yooyu ma envoyé la ko nga teg ko? Est-ce que waruma laa ragal?
Mohamed, man su ma doon wax kat kon Sénégal yëngu. Man nit ku am sutura laa. Man duma jaawale virtuel ak dans la vraie vie. Am naa sama xarit yoo xam ne maanaam dans la vraie vie lañ nekk ay xarit, ñu ngi waxante lu bari, ñu dencal ma ko, ma dencal leen ko, te ñëwul TikTok. Affaire TikTok nag moom TikTok la yam, virtuel la. Mais man gisuma nit ku ma gën a am sutura. Tey man ak yow lu ñu waxee, soo ma nee bu ko génne, yow boo ko génnewul man duma ko génne.
Kon Rox, na soo ma waxee loolu, nan laa mën a jàppee tey benn nit boo xam ni dama doon seetaan ci vidéo yi, gis nga teg audio am, xaw ma naaru la tudd, xaw ma su ma juumul, ci loo xam ne conversation boo xam ne da ngeen ko am, lu waral nga tegoon audio am yooyu?
Ah, yow kooku dangaa xam li ma def, kooku laa wax, li ma def gën a sedd audio di. Kooku li ma def looloo gën a sedd audio. Kooku lépp lu ma ko def rek doyul. Kooku audio sax dafa tuuti ci moom Mouhamed. Xam nga yow peut-être Mouhamed gan nga ci TikTok bi. Waaw, looloo tax kooku bu ma amoon lu ëpp loolu sax, lu ko lu gën a garaaw loolu dama koy teg. Aw ma ci benn regret. Te tey bu ma amaatoon lu gën a yées ci moom tam dama koy tegaat nii pour ci kooku noonu.
Ah ouais?
Palaatu ceeb 600 mama naa ngoyaan.
Waaw, mais loolu, mais kooku nan, c'est-à-dire kooku lan la mën a def ba nga, c'est-à-dire yaa ngi wax di reetaan ba tax nga ne bu ma amoon, parce que man jàpp naa ne rek teg sa man boo tegee sama audio bu subaa moom na la leer ne moom naa dem porte plainte. Man ci man rek loolu rek lu garaaw la. Léegi yow nga ne yow boo amoon lu gën a garaaw loolu da nga koy def. Kooku lan la c'est-à-dire def ba nga war a mën a àgg foofu ak moom?
Non, kooku moom vraiment comme sànq rek, comme ni nga ko waxee woon, man xaw ma ko. Ci TikTok bi laa ko xamee, mosuñoo gisante, du sama xarit, juddoowuñu, yaroowuñu, màggoowuñu. Moom mu nga dëkk dëkk ba ñuy ngoyaane fi tàng fi rek tey am ay 40 degré. Man maa ngi juddoo Pikine, yaroo fa, màggee fa. TikTok la ñu daje woon, mu am quelques soucis, ma yalwaanal ko, ketal ko, mu faj ay soucis. Waa léegi nag depuis boobu ba tey nag moom dafa obsédé ci man. Waaw, moom day dem di wëri lépp loo xam ne rek lu bon la ci man. Waaw, dem na ba ubbil ma page, daal di cay dugal suñu famille ba yëpp. Tey bu dugalee Luka, suba mu dugal Gibson, tey mu taf sama yaay, tuba mu tafa naa tafa taf ba page ba sax mujj naa dem, xaw ma page ba fan la demati. Mais comme moom buy wax day mel ni man ak moom ay xarit lañ wala dañoo kii, man du sama xarit, ci TikTok bi laa ko xamee, ma du sa 3 mois.
Mais kooku mosoo koo gis?
Barki Seydina Mohamed ak sama bakkanu ñaari doom yi, musuma koo gis. Xaw ma ko, xaw ma fu mu dëkk ci maam Adama ak Awa. Ci TikTok bii laa ko xamee, ci TikTok bii.
Mais attends, man comme li nga wax, man am na ñoo xam ne man am lu bari loo xam daf may raw. Tey rek laa xool say vidéo yu bari bari pour ma la cee poser question. Mais attends, kooku comme xamoo fan la, kon xanaa kon loolu moo tax porté woo ko plainte. Xanaa nekkul Sénégal de, xanaa kon xamoo fu mu nekk moo tax.
An kay, porté naa ko plainte parce que bi mu tafee samay doom, Taf sama yaay ci page am. Daaw bi ma demee Sénégal, bi sama yaay gaañoo, bi ma demee ci dëj bi, dama ko porter plainte cyber. Mais comme yàgguma woon Sénégal, une semaine laa fa def, tooguma woon topp ko, mais affaire bi topp nañ ko, woo nañ ko, mu ñëw fa, ñu yendal ko fa suba ba ngoon. Waa, woo nañ ko, yendal ko fa suba ba ngoon.
Waa, mais yow, mais Rox, nit koo xam ne defoo ko dara. Jàppoo ne yow nit kooku du jékk doful, jàpp naa ne doful, dara jotu ko, nga dimbali ko, c'est-à-dire nit ki nga dimbali ko, nga jékki-jékki rek nga ne léegi dalaa topp rek, da ngaa jékki-jékki rek mu di la saaga ak di taf say photo te defoo ko dara.
Parce que nekkul
Loolu lan mën a nekkee?
Non, xuloo la, affaire jigéen la. Man Mouhamed, kooku du ma sori ci moom, ndax xam nga lu tax? Xaw ma ko, du sama xarit, mais kooku dafa obsédé ci man. Buy wax ci man day mel ni danga naan dañoo juddoondoo, yarandoo, màggandoo. Barki Serigne Saliou Mbacke, barki yonent Yàlla Muhammad, ci TikTok bi la ñu fréquenté ndoo, di kaf, di laay falante. Bu matee 3 mois ci la yem, xaw ma 4 mois. Xaw ma ko fu mu soqee ko ci maam Adama ak Awa, mais moom nee na man xaritam laa woon, nee na man confidence am laa woon, nee na man xaw ma lanam laa woon, man la wóolu woon. Comme man buy wax dama naan kii est-ce que man lay waxal? Parce que groupe lañ amoon, groupe WhatsApp. Waa, groupe WhatsApp la, ay affaire u jigéen, ay affaire waxalante. Mais moom buy toog di live, ni muy taawee wax ji, danga naan kon kii maa moom dañoo ànd plus de 20 ans, dañoo ànd ba pare. Moom gën maa xam sama vie. Man day toog di wax ci man ba man damay tiit, dama naan est-ce que xam nga obsédé ci nit ki mooy obsédé. Kooku man rek lay topp. Bu ma taalee live mu nga fa, bañ na ko ba buy xuloog man sama live, li may rencontré lépp lay wax suba ba ngoon. Loolu dama koy jàppe rek nit ku obsédé ci nit ki, loolu kese la. Mais xaw ma ko, barke yonent Yàlla Muhammad. Te tamit xamaluma dara, parce que musuma toog ak moom, wax ak moom ci sama vie, parce que du sama xarit. Juddoo wuñu, yarandoo wuñu, màggandoo wuñu. Kenn ko amoon problème la rek, ñu nar koo tëj kaso, ma ketal ko, ñiy joxe 5 euros, ñiy joxe 10 euros, ñu fay bor bi. Loolu de dañ séq ma ak moom, mais bu ko weesoo du sama xarit, parce que man duma traîner noo ak n'importe qui, wax dëgg Yàlla. Te moom waay, loolu rek la.
Nan nga doonee jigéen? Nga tollu ci nit koo xamee ni ku la xool bëgg la. Góor bu la xool bëgg nekk ak yow. Nga ne léegi sama xel li ci nekk rek mooy bàyyi ma jël sama saak longu, téye sama ñaari doom, ànd ak ñoom dem di kar Jessica pour xeex ak moom. Lan nga ci xalaatoon def ak lan nga ci wax ne moom nga ci bëgg a gañe?
Non.
Boo ko defoon, nañ def ko, nga gaañ ko, mu porte la plainte, say doom xalaatoo leen bi nga koy def?
Non, loolu noonu regretté wu ma ci dara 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 dara. Te tey moo ko su ma amaatoon occasion jàppaat ko nii tey, dama ko koy defaat. Bu ma yoroon paaka, dama ko koy jamate ba mu sedd, ndax li ma def moo gën a metti. Sama yaaya feebar, mu taf ko ba mu dee. Sama yaay feebar, amee jabet, mu di ko taf, di ko saaga, ñu dagg tànkam. Sama yaay dee, ma foog ne dina arrêté, mu continuer di ko taf, di ko saaga. Booba Shogun ñëwagul, dara ñëwagut. Sama problème ak moom du Shogun. Ñii xamul lekk ñooy ñëw di toog di wax naan ay dafa iñaan, dafa soxor. Loolu Mouhamed, awma ci dara lu ma ci regretté. Même buñ ci nangu woon samay doom, ki dem jaral na ma ko. Yaay ci xol la sax, te li ma def góom la ci sama xol bi, te tant que tiimu ma ko ba def ko li ma ko def, sama mer du wàcc. Awma ci benn regret. Maa ko def, te suba suba bu fa ñëwaatoon ma demaat fa.